Ah, lu tax amut moom xaw ma ko. Man daal amoon na jafe-jafe ci jamono, seetlu woon naa ko, indi naa solution ca jafe-jafe ba. Léegi nag décision Touba moom benn baat la, xalifa général des mourides moo ko yore, Sëñ Muntaxa. Ndax nit ñi dañoo ñëwul ne ko mën nañoo liggéey, mën nañoo def assainissement dëkk bi, ndax loolu amagul na yaakaaru moom. Bu dee xam nañ ne mën nañu def assainissement dëkk bi ci ñaari mbir yi, ci xereñ ak ci koom-koom, bu ñu demee ba xam ne mën nañ ko di ko def par étape, 4 kilomètres carrés yi njëkk yi ñu ne ko lii kat def nañ étude bi, mën nañu def assainissement bi, mën nañoo saafara ndox mi, lii mooy budget bi. Buñ ko waxtaanee ba pare ba nas ko ba xam ne mën naa ne, ñu soog a dem gaaral ko. Gëmaguma ne nag loolu am na. Kon du ci mën a wax, mënta xëy xëy ne université bi jumaa Massalikul Jinaan 37 milliards, université bi ñu wax 20 milliards la. Na muy amee ci mbirum ndox mi, xam nga doon nañu fi xam ne Touba dañu war a fay ndox wala déet, loolu jib na fi. Mën nañ ko bañ a tudde fay, tudde ko barkeelu. Kër gu ne ñu am compteur, ñu ne kat kër gi dina barkeelu ci at mi nangam de franc CFA. Ba di station essence muy utiliser ndox mu bari nangam, loola barkeel la doon ngir ñu defaraat dëkk bi ci fànn ak ndox mi. Waaye lu tax amut loolee, nañ xool njëkki assainissement eau pluviale dëkk bi nga xam ne dootu taa. Loolu bokkul ak assainissement bi nga xam ne bii dañuy war a jëli mbalit mi génne ko ca dëkk ba, def ko centre de station d'épuration d'eau, traité ko, mën cee defaat maraîchage. Kon ñaar la. Boo seetloo assainissement eau pluviale moom, fu ñu defaree tali fu ne war nañu def ay kii ca wet ga ngir bu tawee mu wàcc. Daanaka en général dëkk yu tubaab yu mag yi noonu la ñuy def, tali ak ay kii ca wet ga, ay rigole ak xeet yu demee noonu, nga xam ne mu ndox mu tawee rek wàcc dem.